Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabil karim wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax di ziar. Tey amaan mbégte lool di wéyal programme bi ginnaaw bi nga xamee ne noppi nañ ci jongante ci téere al Jawharu Nafis ci ñetti candidat yooyu nekk ñetti mbusoobe, mooy sëñ Cheikhouna Bousso ak sëñ Mourtala Bousso ak sëñ Moustapha Bousso. Ginnaaw bi jongante xasida bi jàlle, mooy musaajale bi, dañuy ñëwaat eggale pàcc bi desoon ci jongante bi ñu war a def ci Saadatu Tullaab. Ñu war koo seq ñeenti candidat yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo qualifié ñëw ci final bi. Am nañ fi Mouhamadul Moustaqim Badiane ak Chouaïbou Touré, am nañ fi Abdoulahi Bousso, am nañ fi Mourtada Fall. Ñeenti candidat yi nag ñoom ñoo war a jongante ci Saadatu Tullaab. Mbir mi daanaka amul soppi, nam doon nam demee woon ci Jawhar Nafis rek noonu lay doxewaat. Mooy candidat bu nekk da ngay jël ab enveloppe boo xam ne say laaj mi ngi ci. Boo jëlee enveloppe bi, da nga ci fekk laaju mokkal ak laaj bu aju ci dégg maana ak laaj bu aju ci firi bayit. Bu ko defee ci lañ lay laaj, bu jeexee ñu jàll ci keneen, bu noppee ñu joxe résultat yi. Sëñ Mourtada, sa laaj bu njëkk ci xifz: wa tujcalu lkasratu fi lmasmuuci alaamatan linnasbi fi majmuuci.
أعوذ بالله، بسم الله. وتجعل الكسرة في المسموع علامة للنصب في مجموع مؤنث قد كان ذا سلامة من التغير لدى العلامة، نحو نكحت المسلمات المؤمنات القانتات التائبات العابدات. والياء في تثنية والجمع علامة للنصب دون منع، كزرت شيخين وبشراني بأن والدي في الجنان. وقد رأيت العلماء الصالحين يدعون لي بنيل خير أجمعين. وحذفك النون علامة بدا للنصب في مضارع قد وردا بالنون مرفوعا كما قد وقعا تبيينه من قبل هذا فارجعا، كالطالبان لن يصيبا وطرا ما لم يكونا يصبران عن فرا. ولن تنالا رشدا أو تفطما نفسيكما عن اللغى فلتفطما. ولن تنالي الدين حتى تستري جسمك يا زينب بالتخمر.
Xasbuk. Ka zurtu shaykhayni.
كزرت شيخين وبشراني بأن كزرت شيخين وبشراني بأن والدي في الجنان.
Xasbuk. Lakinnama yakunu qabla al axiri.
لكنما يكون قبل الآخر يفتح فيه عند كل ماهر. ثم إذا ابتدي بتزيادة فالثاني يضمم إن تكن معتادة. وثالث الذي بهمز الوصل قد ابتدي كذاك عند الكل، كأكرم العابد بالأمان ويكرم الخديم بالإحسان. هذا مثال الظاهر المقول. أما مثال المضمر المنقول فنحو قولك رزقت التقوى وأرزق المنى فنلت الصفوى. باب المبتدأ والخبر. المبتدأ الاسم الذي عري من عوامل لفظية حيث يعن مرتفعا كالله ربنا السميع محمد نبينا وهو الشفيع. والخبر الاسم الذي قد أسندا للمبتدا وهو برفع قد بدا. والخبر الاسم الذي قد أسندا للمبتدا وهو برفع قد بدا. والمبتدا قسمان: ظاهر وما يكون مضمرا لدى من علما. ظاهره الذي مضى والمضمر أنا ونحن أنت أنت ذكر.
Fa naxwu qawlika.
Fa naxwu qawlika ruziqtu taqwa.
Xasbuk.
Wa urzaqul muna fa niltu safwa.
Xasbuk. Laaj mujj ci xifz. Wa huwa suman muntasibun jaa thalitha.
Baabul masdar. Baabul masdar. Wa huwa suman muntasibun jaa thalitha urfan lada tasrifi fi'lin baaxitha ka waliya al amra yali wilaaya thumma hada yahdi lwara hidaaya. Wa huwa ala qismayni lafdiyun wafa wa maanawiyun qaalahu man arafa. Fa xaytuma waafaqa lafdul masdari kalimatal fi'li fa lafdiyun duri. Ka sirtu sayran naxwa daari shaykhina wa fuztu fawzan biridaai gawthina. Amma ida waafaqaha fi lmaana faqat fa daaka maanawiyun anna. Naxwu jalastu birida quuda qumtu wuquufan lil ali tamjida. Naxwu jalastu birida quuda qumtu wuquufan lil ali tamjida. Baabu zarfay zamani wal makaan. Alzarfu xaytu ri'a imma du zaman bila taraddudin wa imma du makaan. Fa awwalun suman wa du tadammuni maanan li fii muntasiban lizamani. Kal yawma wal laylata thumma bukra thumma gadaatan la tazal dha fikra wa saxaran atamatan waqtan gada thumma sabaxan wa masaan abada.
Xasbuk, xasbuk. Kon sëñ Murtada dañuy jàll ci ñaareelu laaj yi. Waaw. Sëñ Murtada, laaj yi dañ lay jox ay bayit, lañ lay jox nga jox ñu maanaam.
Ñi bokk ci concours ah, boo déggee dara sañ koo signalé wala sañu ko
Léegi bu ñu noppee ah daam loo bëgg si bismillah. Lafziyan, maanaam loolu moom la ñuy wax nii. Moo ci la ñu nekk nii. Xam nga dañoo waxoon ne bépp njuumte bu nit ki def te ñu gis ne naxwu nangu na ko, ñu gis ne mën naa am ci téere. Maanaam xam nga boo xam ne huwa ala qismayni lafziyun, boo ko waxee jum, ndax subaa day nekk xabar ci luñ xasab. Boo ne lafziyun ba tey nekk na, day nekk badal ci qismayni. Léegi nag xam nga loolu moo tax dañuy gis ne lii lu mën a nekk la ci naxwu, kon mën naa am na ñu ko bind, moom la ñu gisoon nii. Waaw, léegi nag gis nga dañuy xool téere yi, buñ noppee méngale ko bala ñu ciy jël benn dogal. Léegi bayit yi ñu lay jox, maanaam yi nga ñuy jox rek. Ama alladi safa 604, ama alladi daanaka ci mujj ga rek 604. Ama alladi yuxfadu bil idaafa fa naxwu jaani Abu Quxaafa wa huwa ala qismayni ma qad qaddaru, wa huwa ala qismayni ma qad qaddaru bi min wa ma billaami qad yuqaddaru. Ama alladi billaami du taqdiri fa naxwu qad niltu huda albashiri, wa ma bi min fa naxwu baabi zaaji wa thawbi xazin qaalahu sinhaaji wa naxwu xaatami xadiidin summa ma ashbaha dalika nizaami tummima. Maanaam
Mu nekk ci bunt bi muy leeral yi ñuy xafat ci lisim yi, ñëw ba agsi ci yi nga xam ne dañ leen xafade ci idaafa. Mu joxe ci benn niral lu mel ne ki dikkal na ma bàyyi xuqaafa, bàyyi xuqaa, bàyyi bi mooy mudaaf, xuqaafa di lañu laafal jëme ci moom. Nee na moom nag ñaari xaaj la. Am na ci xaaj boo xam ne dañ koy nattale ci laam, beneen xaaj ba ñu koy nattale ci min.
Xaaj ba ñu nattale ci laam lu mel ne ki nga ne am naa njubuk aji jub ja, am naa njubuk ñeel aji jub ja, hudal bashiri, kon hudal lil bashiri la ñu war la ñu waxoon. Xaaj ba ñu nattale ci min lu mel ne nga ne baabu saajin, baabu min saaj, bunt boo xam ne ci saaj la bàyyi ko, ak saw bi xaz, yére boo xam ne min xaz, saw bu min xaz. Nee loolu as-Sunhaaji moo ko wax. Lu mel ne mu joxe ci xaatamu xadiidin, jaaro boo xam ne ci weñ la bàyyi ko, xaatamu min xadiidin, ak lu mel noonu. Foofu la jeexale téere ba.
Kon laaj mujj bi. Kon ñu ngi jégalu bu baax fettasu yi ak yëkkate yi, ndax day mel ne ci jongante dañuy bañ bu nit waxee li mu wax ak lu mu yëg-yëg boo ci mën di am, duñ bëgg nga feeñal ko daal, ndax soo ko feeñalee keneen def ko feeñaloo ko, day mel ne yow yaa ngi créé. Moo tax dañuy bëgg yëg-yëg bu waaye am rek yëg nëbb kii ko ci biiram. Waaw. Léegi kon laaj bi mujj ci bayit yi mooy fahmul maani, mooy maanaa yi ñu lay jox nga joxe bayit yi, mooy laaj bi mujj moom lañ lay jox. 596. Am na suñ bi doon leeral ne moom kat ni ko wax borom xam-xam nu xarit yépp waxe mooy ab ismu la boo xam ne ci xeet wam bokk day leer leer goo xam ne amatul genn lënt, nga xam ne kenn du ko jagoo, maam soo ko waxee tey kenn ku ne mën na caa dugg. Mu joxe ci misaal ne lu mel ne nangam ak nangam, fekk daa am baat bu mu doon leer, mu ne moom kat su ma ko waxee jublu maa ngi ci jublu nangam. Daa ne nag buñ ko doon xamle ci waa borom xam-xam naxu dañ naan la ab lisim lay doon boo xam ne maanaam daal ca xeet wam bokk siiw na siiw goo xam ne tey soo ko waxoon kenn ku nekk mën na koo jagoo, nga xam ne moom mënoo ko, kenn ku ne daal mën nga ne man la man maa ko tax a jóg. Mu daal la ci jox ay misaal yu ni mel. Mu daal ne nag boo ni mu ko toppee di ko toppee ba fa wax ja daanoo rek ci gàttal.
Bismillah. Amma almunakkaru anaytu nakira fa xadduha kullu nuxaati dakara bi annahu kullu suman fi ljinsi qad kaana shaa'ian bi gayri labsi laa waaxidun yaxtassu duuna axara bihi ka insaanin wa kabshin saafara lakinnama taarifuhu taqriba lidi ibtidaa'in lam yakun labiba fa kullu ma yasluxu an tadxula al walam talij alayhi naxwu dhal amal.
Des na benn laaj ci ginnaaw, des na benn laaj, des na benn laaj rek bu ko defee si mot laa jeexal. Bu ko defee kon dama fàtte bind paas bi moo tax mu réer ma. Sëñ bi day wax ne nangam bu ma ko doon wax daal am na fukki xaaj ak ñaar, dama ay xaajam fukk la ak ñaar. Di la ko misaal ne lu mel ne nangam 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 ba ca misaal ma fa mu jeexe, nga xam ne daanaka misaale moo tëj buntu ba mu bokk. Nga xam ne misaal ne lu mel ne rukkoo na ak rukkoo ñoom rukkoo na ñoom xeli mel noonu daal, ak ay sàmm na ak am na ak sàmm ak yiw na ak am na ak yiw ak xeli mel noonu. Léegi loolu may wax noonu bayit yi koy firndeel boo ko xamee.
Bismillah. Wal mudmaru ithnayni ataa wa ashara, naxwu xarajtu min jamiici lfajara. Naxnu calimna wa calimta anta, kama ataati xiina xifti lmaqta. Yaa daani qad sallaytuma wa antumu, kama atayna hunna qad ataytumu. Wa rakacuu kama rakactunna duxaa, wa waricaa wa saluxat wa saluxaa.
Jërëjëf Sëñ Murtada. Kon Sëñ Murtada ay laayam jeex na, dañuy ñëw ci Sëñ Abdullahi Bousso. Sëñ Abdullahi, mën nga kàddu ga. Est-ce que sa nopp neex? Sëñ Abdullahi, sa laaj bu njëkk ci xifz, page 586. Waltajcal al alifa fi tasniya alaamatan lirrafci duuna mirya.
Waltajcal al alifa fi tasniya alaamatan lirrafci duuna mirya. Taqulu maa qaddamat al yadaani min almaziyaati yaraahu addaani. Wannuunu lirrafci alaamatan yakun fi kulli ma ficlin mudaari'an yabiin. Idaa bihi damiiru jamcin ittasal muxaataban aw xaa'iban xaysu asal. Ka yaa zawi taacaati taxnamuuna laakinnama alcuzaatu yaxsaruuna. Wa misluhu damiiru maa qad sunniya muxaataban aw xaa'iban faltaciya. Taqulu waalidayya juzyaani xayran wa yaa sayxayya tuujaraani. Wa misluhuma damiiru ta'niisin wafa limar'atin xaatabtaha faltacrifa. Taqulu yaa Zeynabu tasfariina wa anti yaa Sucaadu tasfariina. Linnasbiha min alcalaamaati miya ay fatxatan wa alifan kasran wa yaa. Xammis bi xasfi nuuni amma alfatxu fa baana fi jiimin ataaka fatxu.
Waltajcal al alifa fi tasniyati alaamatan lirrafci duuna miryati. Taqulu maa qaddamat al yadaani. Aywa. Taqulu maa qaddamat al yadaani, lu ci topp?
Taqulu maa qaddamat al yadaani min almaziyaati yaraahu addaani wala yaraahu addaani.
Aywa, jàllal.
Wannuunu lirrafci alaamatan yakun fi kulli ma ficlin mudaari'an yabiin. Idaa bihi damiiru jamcin ittasal. Damiiru jamcin ittasal.
Ñëw ci laaju ñaareel bi. Maarifatul asmaa'i inda alxibri.
Maarifatul asmaa'i inda alxibri xamsatu ashyaa'i bi gayri nukri. Awwaluha almudmaru, thaaniha alalam, thalithuha almubhamu qul liya na'am, raabi'uha almudaafu walxaamisu ma, raabi'uha lismu alladi qad currifa bi al ka xawlika almithaalu curifa. Xaamisuha maa qad udiifa fi saa li waaxidin min haa'ulaa'i al-arba'a. Xaamisuha maa qad udiifa fi saa Li waaxidin min haulaai al arbaa. Amma al munakkaru anaytu nakira fa xadduha kullu nuxaati zakara bi annahu kullu suman bil jinsi fi ljinsi qad kaana shaa'ian bi gayri labsi laa waaxidun yaxtassu duuna aaxara bihi ka insaanin wa kafsin saafara lakinnama taarifuhu taqriba li zibtidaa'in lam yakun labiba fa kullu ma yasluhu an tadxula al walam talij naxwu zal amal walam talij alayhi naxwu zal amal. Baabul atf bi faa wa waawin naw imma am wa bal wala walakin summa xatta al atfu xal farfac biha ida ala al marfuuci qad atafta naxwu zal gammi wan nakad.
Awaluha almudmaru thaniha alalam.
Thalithuha almubhamu
Mubhamu qul ya naam.
Raabicuha alismu alladi qad currifa bi al ka xawlika almisaaru curifa.
Rabiuha alism hamza rabiuha alism.
Naam.
Rabiuha alism wala
Rabiuha la wax.
Alism wax lism rabiuha alism waaye nag ne rabiuha alismu allazi rabiuha alismu hamza rabiuha la wax waaye daa wax rabiuha. Li nga mën a wax rek mooy rabiuha lismu te su boobaa wayu day manqué. Li nga mën a wax mooy rabiuha ismu. Sa laaj mujj ci xifz Sëñ Abdullahi. Jumlatu ma yuxfadu min asaami atat thalathatan min al aqsaami.
Jumlatu ma yuxfadu min asaami atat salaasatan min al aqsaami wa hiya maxfuudun bi xarfi jarri aw bil idaafati bi gayri nukri. Thalithuha attaabicu lil maxfuudi maa ixtilaafin fiihi xus qariidi. Amma alladi yuxfadu bil idaafa amma alladi yuxfadu bil idaafa amma alladi bi xarfi jarrin yuxfadu fa huwa ma min kalimin yanqafidu fa huwa ma min kalimin yanqafidu bi min wa an wa fii wa rubba wa ilaa wal kaafu wal laamu ma'a al baa wa alaa kadaa xuruufu qasamin waawun wa taa baa'un waawu rubba muz munsu ataa. Amma alladi yuxfadu bil idaafa fa naxwu jaa'anii abu quxaafa wa huwa alaa qismayni maa qad qaddaruu bi min wa maa billaami qad yuqaddaru. Amma alladi billaami zu taqdiiri fa naxwu qad niltu hudal bashiiri wa maa bi min fa naxwu baabu zaaji wa thawbi qasdin qaalahu zinhaaji wa naxwu xaatami xadiidin summa maa ashbaha daalika nizaami tummima walhamdu. Bi min wa an wa fii wa rubba wa ilaa wal kaafi wal laami ma'a al baa wa alaa. Bi xarfil jarri aw bil idaafati bi gayri nukri.
Kon bayit yi dañ lay jox nga jox ñu seen maanaa. Summa isabtudi bi taziyaada fa thani yadmum in takun mu'taada wa thalisu allazi bi hamzi lwasli Qad ibtudi kazaaka inda alkulli ka ukrima alaabidu bil amaani wa yukramu alxadimu bil ixsaani. Hada misaalu zahiri almaquli. Amma misaalu almudmari almanquli fa nahwu qawlika ruziqtu taqwa wa urzaqu almuna fa niltu safwa.
Dafa wax ni ab fi'al bu fekkee ne dañ koo yokk lu ma ne taa ul mutaabaa dugg ci, boobaa da ngay rafaa xaraf fu njëkk wi daal di kasra wa njëkk mujj ga. Bu fekkee tamit hamzul wasl moo ci jokk ba tey tamit noonu lay demee. Mu jox la ci misaal nekk ukrima, akrama moo nekkoon fi'lu mat bi, ñu def fi'lu mat mabni majhul mu doon ukrima. Wa yukramu tamit yakrumu la doonoon, ñu daal di koy def fi'lu mudaari mabni li majhul mu daal di nekk yukramu. Mu ne misaal bii mu la jox nag misaalun zahir la, waaye misaalul mudmar bi mooy lu mel ne ruziqtu, taagoogu damirul muttasil la, waaye mooy taxawaay naa'ib anil faa'il. Wa urzaqu tamit fi'lu mudaari la, dafa nëbbu ana, nekk fi'lu mudaari mabniyun lil majhul, nëbbu ana mu nekk naa'ibul faa'ilam.
Day sëñ Abdullahi bu defee ñu ci laaj mujj ci say laaj, te mooy laaj aju ci fahmul maani par 600 600 600. Dafa am ci xaraf yi xaraf boo xam ne suñ bi nee na dagan na nga nasab ci, dagan na nga jar ci ay xaraf nangam ak nangam ak nangam. Daan nag yooyu ay fi'l la ñuy doon bu fekkee da nga leen a jëfandikoo ci nasab, di doon ay xaraf ba tey boo leen jëfandikoo ci jar. Daal la ci jox misaal ba fa wax ja daanoo diggante boobu.
Wa jawazu nasban wa jarran bi xalaa wa bi adaaka zaaka xaasha faaqila fa hiya afaalun ida nasabta biha wa axrufun ida jararta ka'tasara ruslu xalaa muhammada wa xasira annaasu ada mujtahida wa jaani al ixwaanu xaasha umara bil nasbi aw bil jarri kullun zahara. Shahara shin shahara.
Bi mujj mooy 597 597 597 597. Bu ko defee sëñ bi nee na yi nga xam ne des na leen nasab ci lisim bi 15 lañ ci lu werante, mu di leen tudd di leen tudd ba fa wax ja daanoo bayit yooyu.
Amma alladi yunsabu min al asmaa'i fa 15 bila imtiraa'i wa hiya maf'uulun bihi wa masdaru xaalun wa tamyiizun munaadan yaxduru wa udda mastusniya ma'a zarfi zamaan wa haakaza ismu laa kaza zarful makaan. Xabaru kaana wasmu inna ma'a ma qad intama min aqawaatin lahuma kadaaka maf'uulun lahu mislu ma'a wa taabi'ul mansuubi wa hiya arbaa wala wa huwa mu topp kii ashyaa naatun summa tawkiidun ulim summa badalun summa ta'atfun badalun faltaxtanim.
Kon laaj ajoon ci Sëñ Abdoulahi Bousso jeex na, ñu dese kenn rek Sëñ Suhaybu Touré. Bu ko defee lu aju ci musaabaqa Saada Tulaab daal di jeex. Comme ni ñu maye woon ak diglu ci njëlbeen gi rek, ñu ñaan ñu mayaat ñu ko ci mujjantal gi. Sëñ Suhaybu bismillah. Yaakaar naa moo ci des Abdoulahi Bousso. Kon Sëñ Suhaybu mën naa laa jëlal.
Wal fi'lu yu'rafu. Wal fi'lu yu'rafu bi qad wa siin.
Bismillah.
Souhaïbou Touré.
Wal fi'lu yu'rafu bi qad wa siini safawata ta'niisi bi taskiini ka daxalat wa xarajat wa rakaat wa sajadat wa kabbarat wa sallamat. Wal xarfu ma laysa yakunu yasluhu ma'u dali ludayni fi ma sarrahu kala walam walan wasaw fa wa kahal wa xad wa in wa an wa mis li fii wa bal. Baabu i'raab. Xaqiiqatul i'raabi taxyiirun yura awaaqiral kalimi inda man dara li ajli qul fi ma alayha yadxulu min al awaamili ka haadal amsalu yakunu fis saxiixi malfuudan kama xuddira il li si'tila li nintama ka jaani sayyiduna Muhammadu salla wasal lama alayhi samadu wa maahu sayyiduna Muusa alkalim wa bassara sayyidana Isa alhakim. Aqsaamuhu raf'un wa nasbun ummima jasmun wa xafdun xussisa li tafhama.
Xasbuk. Wal xarfu ma laysa yakunu yasluxu.
Ma'u dalilu dayni fi ma sarrahu.
Fi ma sar.
Fi ma sarrahu.
Aywa, bay topp.
Kala walam walan wa saw fa wa kahal wa xad wa in wa an wa mis li fii wa bal.
Wal fi'lu yu'rafu bi qad wa siini sawfa ta'nis bi taskini.
Ka daxalat wa xarajat wa rakaat wa sajadat wa kabbarat wa sallamat.
Wansib bi zanna ma'a jamiihi al axawaat.
Wansib bi sanna ma'a jamii'il aqawaat mubtada'an wa xabaran taqfu nuxaat wa hiya sanantu wa xasibtu qiltu zaamtu ma ra'aytu ma alimtu taqulu qad sanantu say qiisaaliha kama xasibtuhu li kulli naasiha wa qiltu walidayya xaa'izayni karaamatar rahmaani fit daarayni wa saamat nil ulamaa wa alima kama ra'at nizailu naganima wa qad alimtu llaha dam tinaani kama wajadtuhu gafural jaani in ittaqadtul Mustafa qalila kay laa akuna abadan zalila wa qad ja'altuhu wasilatan liya ladun sami'tuhu yunaadi misliya. Baabu naat. Annaat lil man'uuti fi raf'in wa fi nasbin wa xafdin taabi'un haysu yafi kadaaka fi taarifi naw tankiiri aw ta'niisi ifraadin wa jam'in qad hakaw kadaaka fi tasniyatin taqulu jaa safi'una nabir rasulu ulasimur ridal kabira abada fi xidmatil hibbil qali li ahmada.
Baytu kazaaka fi taarifi naw, baytu ba waat.
Kadaaka fi taarifi naw tankiiri aw ta'niisi ifraadin wa jam'in qad hakaw.
Kazaaka fi taarifi naw tankiiri naw. Nga xam ne kazaaka fi taarifin aw tankiirin.
Waaw, loolu dama gis ne maanaam même su ma ko jàngee tamit kii bi dam la waxee.
Kazaaka fi taarifi naw tankiiri.
Te jàng naa ko ci benn téere tamit aussi mu def na.
Comme loolu gis nga téere bu def tankiiri aw.
Baat bi daa war a, dañ ko war a tanwin. Waaw, dañ koy tanwin.
Fii taarif.
Wax tankiir aw donte du dam, waaye lii mooy yoon. Yow tankiir nga yàq na, tanwin nga yàq, tankiirin la. Xam nga naw li daruura la, waaye tankiirin moom amul daruura.
Déedéet.
Ah.
Man kay ni ma ko jàngee nii daal, maanaam gis naa ne maanaam.
Xam nga di yéen li nga wax baax na, waaye ñu nax ngeen baax.
Ma jaaxal. Ma jaaxal.
Xam wala tankiir da ngaa def adamu sarfi munsarif. Loolu sax xëy na mën na si ci may xuus ndax demee na ñoom si xanaa mursala ci wàllu aarut te amul daroora bu koy woote fii daal, wala boog ñun liñ téem taarif yi naw tankiir yi naw moo fi nekk. Kon baax na, buñ noppi nañ ko xool. Léegi yow génneel fi mu toll, ñu jàll ci laaju ñaar bi.
Tax dañ koy leeral mu leer. Téere bi de bàyyi ko, bàyyi ko. Waaw, téere bi ñu jàngee.
Maanaam tankiir xam nga dañ ko war a tanwiin. Léegi bu fekkoon ne nag maanaam daruura shi'r moo fi taxaw, su boobaa kon mën nga koo woowee ngir daruura shi'r, waaye tankiir nag boo ko waxee wax ji dara du ci yàqu. Tankiir naw boo ko waxee teewul way day jub.
Waaw, boo waxee atam wax dëgg.
Waaye léegi nag ginnaaw léegi bu ko waxee day jub, daruura shi'r moo ko war na andi, daruura shi'r amul.
Maanaam tankiir aw ngànt ko indi te fii amul ngànt ko indi daal.
Waaw, baax nañ.
Léegi sa laajum ñaareel ci xifz mooy laaj mujj, sa laaj mujj ci xifz, page 602, page 602, 602. Innal munaada xamsatul anwaa'i.
Baabul
innal munaada xamsatul anwaa'i.
Baabul munaada. Innal munaada xamsatul anwaa'i. Inda ibni Daawuda tawi lil baa'i. Al mufradul alamu qul wan nakira maqsudatan wal aksu inda al qiyara. Raabi'u wal mudaafu wal xaamisu ma subbiha bil mudaafi inda al ulama fabni ala dammi bila tanwiini fabni ala dammi bila tanwiini al awwalayni wasma'an tabyiini qiyaasu lukun safi an siina wa yaa muti xula tazal taatiina. Amma salaasatu allati qad baqiyat fa innaha mansubatan xaysu wafat ka qawli sil amal lazi lam yahtadi li maslakin yaa rajulan xus bi yadi. Mudaafuha ka xawli sin tibaahi bikastajartu yaa rasulallahi. Amal musabbahu fi bihi fa naxu yaa muttalian xuyuba xay li kax saya baabu mafoon li ajli. Wa huwa sumal lasi yaji bayaana li sababil fi'li bi nas bin baana naxu xadam tul Mustafa tabjila wa qaala lii ridan tasu dul jila.
Baabul maf'uul min ajlihi.
Wa huwa sumal.
Amma salaasatu allati qad baqiyat, bayit woo baamwaat ko.
Amma salaasatu allati qad baqiyat fa innaha mansubatun xaysu wafat.
Kon sëñ Souhaïbou, sa ñetti laaj njëkk yi, fahmul maani xifsu jeex na. Li ay bayit la yoo xam ne bayit yi dañ lay jox ay bayit nga jox ñu maanaam. Sëñ bi neen aqsaamuhu rafun wa nasbun ummima xafdun wa jasmun wa xafdun xussa li tafhama fal awwalaani fi suma wal fi'li qad waqaa ala ittifaa'i lkulli kallahu yarxam wa yukrimu almutii falan azaala xaafiya nahji shafii wal jasmu lil fi'li kalam aqsid fira wal xafdu lil ismi ka lillahi lwara. Maanaam
Sëñ bi mi ngi doon leeral foofu ci buntu baabul i'raab bi mu agsee ba agsi ci aqsaamul i'raab, daal di koy lim wàcc di leeral ne rafa ak nasab daan leen daan lay isaara am lu mu bëgg a leeral ci kanam ne la jagleel nañ leen pour nga dégg. Ba tey noonu tamit noonu def xafat ak gisam daal di wàcc suuf ne la ñaari njëkk yi kon muy rafa ak nasab ne loolu lisim ak fi'il ñaar yëpp koy def.
Loolu nag ñëpp ci dëppoo. Daal jox misaal ne suñ boroom dafa yërëm jaam ñi, ni ko noonu tamit ak i topp ji. Daal di wax Sëriñ Tuubaa daal ne man duma deñ di xeeñcu mboorum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy aw yoonam.
Léegi misaal yi foofu. Misaal yi, misaal yi.
Misaal yi.
Misaal yi mu ci joxe, waaw.
Dama koy tudd.
Waaw.
Waaw, dane allahu yarhamu. Foofu da ngay jël lisim ak fi'al. Yarham mooy fi'al bi, allahu lisim bi. Nga dem fee falan asala qaafiyan, azala nekk fi'al, qaafiyan nekk lisim bi. Daal wàcc ne la jasam moom fi'al la koy def. Daa ne xafat tamit lisim moo koy def. Daal jox misaal ne lam aqsit fira, duma jublu aw duur. Daal di wax ne beneen misaal mu ne lillaahil wara.
Masha Allah. Kon ñu ñëw ci sa ñaari laaj yu mujj rek ci Fahmul Maani. Am na jaas parce que 591, 591. Léegi sëñ bi mi ngi lim fii yi jasam, mu ne 10 lañ ginnaaw juróom-ñett. Daal leen di tudd benn par benn ba fa wax ja daanoo ca buntu ba. Bay jooy, waaw.
Bismillah. Amal jawa simu faas ratna atat baxda sama niyati fii maa qad sabat wa hiya lam lamma alam alamma wala mu am rin wa duha in mahma wa in wala fi nahyi wat duha i wa ma wa man isma mata fil jaa'i ayaana ay na summa an na xay suma ayu isa fi si'ri sum ma kayfama.
Bay du njëkk bi.
Amal jawa simu faas ratn atat baxda sama niyati fii maa qad sabat.
Bay bi baax daa ni nga waxee démb. Ci am loo xam ne ni nga ko waxee daal di see leer, ñu bëgg nga xam loo ci jublu daal.
Amal jawa simu faas ratn atat baxda sama niyati fii maa qad sabat.
Maanaam fa asharatun, fa asharatan, asharatan.
Amal jawasim fa asratun.
Asharatan. Tamyiz la.
Amal jawaasim daal ne fa asratun.
Yani fa atat asharatan, yani atat xaala kawniha asharatan.
Waaw, fa asratun fukk la daal di atat dikk na baxda sama
Waaw, mën naa nekk suba, suba léegi mën naa nekk ci naxwiyan, waaye loolu asharatan moo nekk ci. Waaw, léegi moom loolu dana gaa yi nañ d'accord nañ. Kon yaakaar naa laaj benn laaj moo la dese. Moo jawaas fa asratun. Mel na ne am nañ fa xasratun fii, waaye fii fa xasratan lañ fi am. Su boo ko jàppee fa xasratan, su boobaa day dem xaal, day dem tamyiz. Boo ko jàppee xasratun mu doon xabar rek ci am na jawaas. Kon ñaar yëpp naxu nangu nañ ko, mooy li ñu waxoon fii rek. Bépp njumte bu nit def, bu ñu xoolee ci naxu gis ne lu mën a nekk la, wala ñu xool gis ko ci téere, dañ koy jaar, dañ koy. Kon laaj bi mujj ci jongante Saadu Tulaab mooy laaj bi ñuy waaj a wax. Moom it comme loolu lu ñu la laajoon léegi rek. Kon si Cheikh day fàttali nga résultat bi. Waaw, kon baax na. Sëñ bi day wax, daa am lu muy leeral. Leen benn bunt ci buntu naxwu de ne moom de ci rafaa ak ci rafaa ak ci nasab ak ci xafat ak ci rafaa ak ci nasab ak ci xafat ak ci nakiraal ko ñàkkoon nakiraal ak yu yëpp day topp la muy feddali. Daan ne ay baatam nag ñëw na di xam Nangam nangam ba fa wax ja daanoo daal, ba fa wax ja daanoo.
Bismillah. Baabu tawkiid. Wa huwa fi raf'in wa fi nasbin wa fi xafdin wa ta'rifin wa tankiirin yafi yatba'u ma kaana mu'akkadan jala alfaazuhu ma'lumatun inda al mala nafsun wa aynun summa kullu ajma'u summa tawaabi'u li ajma'a fa'u wa hiya fi qawli nu'aati aqta'u wa hakadha abta'u summa absa'u ka qaala rabb.
Jeexale ci musaabaxa boobu wala jongante boobu jëmoon ci Hifzul Mutuun, mooy ñi nga xam ne dañuy jongante jëm ci wàllu mokkal téere sëriñ bi. Ñu ñëw ci beneen jongante muy final bi nga xam ne moo jëm ci concours xasida bi, mooy ñi nga xam ne ñoo war a seq lu jëm ci wàllu xasida yi. Xam ngeen ne tàmbale woon nañ ko ci biir, mu mel ne final bi mooy des, suñu ñaari ñu baax ñi ñoo war a seq li nga xam ne mooy musaabaxa wala boog musaajala, muy jongante bu jëm ci wàllu xasida yi. Xam naa di soññaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, ñu gën a teewlu, gën a diglu, ndax jongante bi fi ñu koy fekk day mel ne coow kàddu gi des naa yëkkatiku. Bu ñu sañoon rek ñëpp gën a wàññi kàddu gi, ndax liggéey bi gën a mën a jaay yoon. Kon dañuy tàmbali liggéey bi rek jox Serigne Mbacke Diop Xudar ñi nga xam ne ñoo jiitee jotaay bi ngir ñu wéyal liggéey bi. Kon Serigne Mbacke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu ñëw ci final bi nga xam ne moo war a dox ci diggante Serigne Mbacke Astou ak Serigne Thierno Bousso. Ñu koy ànd ak mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo nekk suñu wet. Xam naa jombul final bi mën naa am ak soppiku buñ demee ba tëwoo am, faaw ñu teqal leen ci ay anam yoom te ni mën naa wute. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon dañuy tàmbalee ci Serigne Thierno Bousso. Salaatu alladi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maaxin ma alxabsa wa safar ra.
Rahmaanu hab li jamiihil xalqi.
Da ngay wax ci kaw nag ndax ñu mën a dégg. Ci kaw kay ngay wax, sëñ bi.
Rahmaanu hab li jamiihil xalqi rahmata man yuxni an sharri man qur'aanahu qaraa.
Hamza, Sëriñ Mbàkke Astou.
Daa sanaaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi.
Sëriñ Mbàkke Ba.
Bil Mustafa lahu amuttu wa afuuz is jannatal xuldi bihi gadan axuuz.
Sëriñ Thierno Bousso.
Zaxzaxta dayra li xutta mayra faltakfi jawra li man yuraay.
Waxal ci kaw.
Zaxzaxta dayra li xutta mayra faltakfi jawra li man yuraay.
Waxaat ko, baamtuwaat ko.
Zaxzaxta dayra. Zaxzaxta dayra li xutta mayra faltakfi jawra li man yuraay.
Sëriñ Mbàkke Hamza.
Ilal kitaabi wal hadiisi insarafa qalbi wa qaalabi bi madxil Mustafa.
Sëriñ Thierno Fa.
Faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yasadu bid dayri.
Sëriñ Mbàkke Ra.
Ikshif liyal asraara wal gawaamida.
Sëriñ Thierno, baamtuwaatal bayit bi nga njëkkoon a wax sànq laataa ñu jox sëñ Mbàkke bi nga mujjoon a wax sànq. Faazal lasina wala du boobu?
Faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yasadu bid dayri. Wa baa man lam yasadu bid dayri.
Bil da ngay wax mu kawe tuuti ñu mën a dégg bil.
Faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yasadu bid dayri.
Bil bayri. Bayri.
Doot.
Ah, naam, aywa, waxtu wi des na. Kon daa mel dañuy ñëwaat ci yow sëñ bi, bayit boo mujj a wax bu mu daanoo.
Ikshif liyal alif la jeexe.
Alif, aywa.
Ikshif liyal asraara wal xawaamida yaa xayra man kashafa sirran xaamida.
Sëriñ bi daat.
Ñëwutoon sànq, ñëwoon na léegi de. Sëñ bi waxoon na ko sànq, sëñ bi wax na ko sànq. Ah.
Wax naa ko léegi.
Baat sànq nii wax na ko wala?
Moom laa njëkk
Aha.
Bi nga waxee.
Sëñ bi moo ko waxoon. Tànnal beneen rek.
الذي قد أطلقا ولم يدم مدح النبي المنتقى.
Xaaf, Sëriñ Ceerno.
Xaaf ah.
Xaaf, aha.
Qad fakka kabla qad bassa fadla fa durru walla wa nafu jaa'i.
Hamza, Sëriñ Mbàkke.
إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله ذي المنن.
Noon, Sëriñ Ceerno.
Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min sharri iblisa xaysun qadda aw rakada.
Sëriñ Mbàkke, daat.
من لم يلذ بالمصطفى المفتاح.
Xaa, Sëriñ Ceerno.
Hamdan li munzili dana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i.
Sëriñ Mbàkke, Hamza.
أنت الكريم أنا الخديم دهرا أديم فيك ثنائي.
Aslamtu wajhi Li rabbi binnabi abadan maa alkitaabi allazi qad saaqa lil garada.
Hamza. Sëriñ Mbàkke, daat.
ضعيف يرتدي بهم الفراق ممن يكرم من يشاء ويبجل.
Laqiyani albaaqi Bi xayri xafdi wa baa man lam yas wa baa man xasadani bil xafdi.
Laam. Sëriñ Mbàkke Anta, daat.
ثم فضائل ذوي الفضائل بفضله فاقوا كل.
Laka mataabiya bi shukrin wa rida.
Da ngay taxaw tuuti.
Laka mataabiya bi shukrin wa rida yaa waasian wasaata li murtada.
Daat, Sëriñ Mbàkke.
ضيقي وفقري قد أزالتما معا بالمصطفى من سبقه لا يجهل.
Lillahi kulliyati abdan lahu abadan wala utaawiu man qad jaara aw rafada.
Daal la defe naa Daal la.
Laam la jeexale.
Wala laam?
Laam la jeexale.
Laam, ayo, bismillah.
Waaw, daal. Lillahi kulliyati abdan lahu abadan wala utaawiu man qad jaara aw rafada.
Baat, Sëriñ Mbàkke.
ضم النصيحة إلى السيادة بالأمر والنهي فقال القادة.
Huwa alxafizu allazi.
Jeex na. Kon day mel ne wërngal boobu jeex na. Léegi dañuy bàyyi xakam bi ñu xool ba xam yan njuumte lañ jot a seetlu.
Sëñ Modou bi seen naa antal baytu antal karim, est-ce que duñ ko boolawaat?
Antal karim.
Ndax fii ka tanaa i laa dégg.
Sëñ Mbàkke, ah, sëñ Moodu, antal karimu, bayit boobu baamtuwaat ko.
أنت الكريم أنا الخديم دهرا أديم فيك ثنائي.
Ok.
Loolu ab yàq la. Sanaa ii la, ab yàq bu leer la.
Léegi sëñ bi dafa wax ne dafa am ay
Waaw, daa yàq te yàq bu leer la.
Moom bala ñëwaat. Yenn yi.
Sëñ Mbàkke Astu, Sëñ Thierno Bousso seetluwuñ ci moom benn yàq, seetluwuñ ci moom benn yàq. Bu dee Sëñ Mbàkke, waxloo nañ la baytu antal karimu ñaari yoon. Antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka thanaa i, ndax fii ka thanaa i, waaw xam naa, waaye fii ka thanaa i la war a doon, ndax udimu dahran fii ka thanaa i, maanaam li may way udimu maanaam thanaa i fii ka, bu nekkee thanaa i day des daal, maanaam bi day des. Kon day mel ne Sëñ Thierno moo amul njuumte ci wërngal bi. Sëñ Thierno moo nekk waaw.
Baat gi leer na moom bi mu ko jàngaatee. Jàmbaar nga lool wax dëgg Yàlla. Kon day mel ni ñu ngi sant mbokk yi ñu àndaloon di bàyyi ñi ci des ñu ñëw eggale.
Ci jongante xadimiya bi mooy histoire yoonu murit ci ñaar ñi nga xam ne ñoo war a dem final, muy Serigne Modou Mahfous ak Serigne Ahmadou. Kon ñu maase teewlu ñu woyle liggéey bi ci jongante xadimiya bi mooy histoire yoonu murit.
Waaw, laaj la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ci jongante bu njëkk bi, ñeent ñi toogoon muy ma sëñ Maam Balla Bousso ak Modou Mahfous Bousso ak sëñ Ahmadou Mbacke ak Abdoul Ahad Mbay. Bi mu jeexee, lii la résultat yi wane, muy Sëñ Ahmadou Mbacke moo am 36. Waaw, kon caméra bi gis la kaay yow yaay waaw, moom mooy xaale. Sëñ Ahmadou Mbacke 36 la am, moo ci jiitu. Mahfouz Bousso moo ci topp am 34. Mame Balla am 30. Abdoul Ahad Mbaye am 20. Kon final bi Mudu Mahfouz Bousso lay doon ak sëñ Ahmadou Mbacke. Loolu rek moo ci am solo. Li ko defee li taxoon ci laaj mujj yooyu nag noonu ñu leen ko doon laaje, loolu dañ cee dëppoon mooy li ngeen doon lim, yow yaa da ngay wax ñaata nga ci mën a lim ci diiru benn minute. Benn boo lim bu ne am nga ci ñaari point. Soo tontoo lépp comme yow ni nga def nga xam tontu ko juróom-ñaar yëpp, sa juróom-ñaar yooyu 2 plus fois 7, kon da ngay am kii 14 points, moom lañ la doolil ci lii. Bu ko defee ki nga xam ne nag dafa wax ne man mën na maa lim sàngam te limu ko dañ ko markeel. Loolu lañ leen bëggoon a waxaale ci kii pour ngeen xam ko, pour ñuy éliminer xam ne loolu moo tax ñu kii incha allah. Kon dañuy jox Abdoul Ahad Bousso mu eggali li des ci musaabaxa bi, muy moom it noonu rek lay demee. Kenn ku nekk see ñaar di nga am juróomi kii, maanaam 10 laaj la, ku ci nekk da nga am juróom. Am na yeneen yoo xamante ni mi ngi fi tamit yoo xamante ni ku ci nekk njëkkante la, maanaam laaj njëkkante, waaye ku njëkk a yëkkati sa loxo comme ni leen ko doon leerale te laaj bi daanoo ko da ngay tontu, soo ko xamut perte nga. Su fekkee ni nag 40 points lañ ci maye, mooy ñaari question la, benn bu nekk 40 lañ ci maye, mais 40 yi ni muy maye ni ñu koy joxee mooy suñ la tuddalee benn bi déglu la, soo ko xamee ñu may la 40. Noonu la ñuy def di wàcc ba 10 points fa la yem. Bu ñu waxee bi mujj te tontoo koy mooy boobu doo ci am dara. Bismillah.
Bismillah, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu dugg rek ci kii bu mujj bi, wërngal bu mujj bi, te ñuy fàttali ne liñ ci jublu rek mooy soññu ndaw ñi ñu dem gëstu ji mboorum sëñ bi. Daanaka lu bari ñu ngi ko sukkandikoo ci téere yi nga xam ne moom la ñu miin, lu mel ne Irwaawoon Nadim, Minanul Baaxil Xadim ak yeneen téere yi nga xam ne ci mbindum sëñ bi la jëm, pour ëllëg yi tamit ku ko jëlut tamit mu xam ne loolu rek lañ ci jublu. Léegi yéen ñaar kan mooy njëkk a jël tontu? Ku ñeme? Ay bismillah, macha allah. Kon laaj bu njëkk bi mooy kan la sëriñ bi wax ne moo ko mujj a wérlul alxuraan bu ñu sukkandikoo ci an nubza al mubaraka? Sëñ bi am na ko mu wax ne moo mujj a wérlul alxuraan, moo mujj a téel wala moo mujj a wérlul daal ci nubza wax na ko, kooku kan la?
Bismillah, Sëriñ Ibra Binta Silla.
Macha allah, Sëriñ Ibra Binta Silla moom la sëriñ bi wax ne moo ko mujj a wérlul alxuraan. Sëñ Mahfous, am na benn boroom xam-xam boo xam ne ci Minanul Baaxil Qadim sëriñ Basiiru nee na moo jàngal sëriñ bi risaala lim ni Abi Zeydin al Xoyrawaani, kooku kan la? Man boroom xam-xam la wax ne moo ko jàngal, moo jàngal sëñ bi risaala. Kan moo jàngal sëñ bi risaala?
Muhammad ad-Daymaani.
Muhammad ad-Daymaani. Al ijaaba xaati'a radd naam. Man yaarif ah ne nee na borom mi na nee na sëñ Sàmba Tukulóor Ka moo ko jàngal sëriñ bi risaala. Sëñ Ahmad, sëñ yaa am téere bi wala xasiida gi ñu naan Mawaahibul Xadim, kan moo ko taalif? Mawaahibul Xadim tagg, kan moo ko taalif ci gaañi?
Mawaahibul Xadim.
Naam, Mawaahibul Xadim. Naa nee na xam ko sëñ Mahfous.
Sëriñ Masamba Mbàkke.
Sëriñ Masamba moo ko taalif Mawaahibul Xadim, ay way la yoo xam ne yu mu tagg sëñ bi yu am solo la. Sëñ Mahfous, Bayit wii di ñëw, kan moo ko wax? Ataytuka al yawma bilan xitaai kulliyati yaa xaadimal mutaai. Kan moo ko way?
Cheikh Abdoul Ahad.
Cheikh Abdoul Ahad, naam, macha Allah, Cheikh Abdoul Ahad, dëgg la, moo way loolu ci sëriñ bi, bayit yu am solo. Sëñ Ahmadu, Maam Cerno Ibra Faati, fan lañ ko joxee aw tur ak fan la juddoo? Fu mu juddoo ak fan lañ ko joxee aw tur? Ku gane jamono ba ca bis ba dellusi danañu joxu tur, loolu fan la woon? Fuñ ko ngéntee ak fan la ganee jamono?
Xam naa daal. Fiñ ko joxe aw tur moom mooy Poroxaan. Bu dee dëkk ba ca topp.
Nee na temps bi man na am.
Poroxaan la gane àdduna, fa lañ ko joxee tur.
Poroxaan la ganee àdduna, fa lañ ko joxee tur. Poroxaan la ganee jamono, waaye fan lañ ko joxee tur? Jabakunda, ab dëkk la bu nekk wetu Poroxaan. Bi mu ganee jamono, xare Paoskoto dafa am, Maam Mor Anta Sali ñu daa toxal njaboot gi foofa. Kon bisub joxe tur bi foofu la ko fekk, waaye fekku leen Poroxaan. Yaa mooma ayo, fan lañu denc ku nekk ci ñaari soxna yi, soxna Anta Ndiaye Mbàkke ak soxna Faati Isa Diop, fan lañ leen denc ñoom ñaar ñëpp ku ci ne?
Bu dee soxna Faati Isa Diop, ñu ngi ko denc ci Ceyeen Jolof. Bu dee soxna Anta Ndiaye, Deqale.
Bu dee soxna Anta Ndiaye?
Deqale, Deqale.
Naam, Deqale. Soxna Faati Isa Diop mooy waajuru Maam Cerno, soxna Anta Ndiaye mooy waajuru Sëñ Mbàkke Antaak Maam Cheikh Antaak Sëñ Jaafe ak seeni jigéen. Sëñ Ahmadu, laaj bi mooy sëriñ bi bi mu jógee Ceyeen Jolof di dem Njaaréem, am na dëkk bu mu fanaan, dëkk boo xam ne mi ngi nekk ci diggante Ceyeen ak Touba. Boobu dëkk ban la?
Fanaanutoon Ndaam gi.
Fanaanul?
Ndaam, Daaru Alim Xabiir.
Avant mu yàgg si Touba laa wax. Dama ne bi mu jógee Ceyeen Jolof di dem Njaaréem, am na dëkk bu mu fanaan ci diggante Touba ak Ceyeen Jolof, dëkk boobu ban la? Nee na waxtu bi jeex na, sëñ Mahfouz.
Du Beljeski.
Beljesi ko xam dëkk bu nekk fii nii ci balaa nga yàgg Linguère, ku ma sa dem Mbàkke Bari. Aha, ah, kaddu balloo ji, kaddu balloo ji la fanaan ci dimanche ji. Bi mu xëyee mu ñëw Ndaam ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Ku moom sëñ Mahfouz, ban bis ak ban at la Cheikh Mamadou Moustapha tàmbali jumaay Touba? Moo xam nga wax atu hijri wala nga wax atu bis bi nag, surtout moo ci am solo, ban bis la woon? Waaw.
Bu dee bis bi.
Bis yi ci semaine bi ak at mi ban la?
Bisu àjjuma la woon. Bu dee ci atu tubaab bi, ñu ne ko 1932.
Naam, saxee bisub àjjuma la woon, atu tubaab yi mi nekk 1932, 17 fan ci weeru tabaski la woon, bisub àjjuma. Muy 1350 hijriya. Sëñ Axma, li ay dëkk la yoo xam ne sëñ bi tudd na ko ci jasaaw shakur ne ci la jaar bi mu jógee Mbàkke Baari ba Dakar. Yooyu dëkk toftale ko. Bi mu jógee Mbàkke Baari ba Ndar, dëkk yan ak yan la jaar ci toftale?
Ceyeen. Jaar na Ceyeen.
Jaar na?
Ceyeen.
Ceyeen.
Jaar na Kokki.
Kokki.
Jaar na Ndar. Jaar na ba fan nga wax?
Ba Dakar.
Ba Dakar. Après jasiratu Dakar door a ñëw. Après Dakar door a ñëw.
Mu jugee Ndar la dem Dakar.
Waaw.
Ci yéen la jaar ak Kokki ak Ndar.
Waaw.
Dakar.
Waaw.
Ah, al ijaaba xayru saxiixa. Naam.
Bi mu jógee Ndar la wax.
Bi mu jugee Mbàkke Baari Jolof ba Dakar, fan ak fan la jaar ci toftale?
Jeewal. Kokki. Louga. Ak Ndar. Ak Dakar.
Naam. Jeewal, Kokki, Louga, Ndar, Dakar, yooyu la jaar ci toftale. Ayo, laaj bu mujj bi ci wàllum saal fardi yi mooy sëriñ bi moom it comme nu mel noonu rek. Waaw, bi mu jógee Dakar ci toftale, fan ak fan la jaar ba dem ba ak Gabon?
Ak Conakry de xam naa ko ci. Ak Kabla Bisa. Ak Dahomey. Ak Grand Bassam. Doog a àgg Libreville.
Ah, loolu xaw naa kii tuuti. Tudd ko sax.
Bi mu jógee Dakar.
Bi mu jógee Dakar ba Gabon. Fan ak fan ci étape.
Karambasa. Karambasa la jaar. Dahomey. Gabla Bisa. Door yegg Gabon.
Door ak Gabon.
Waaw.
Àgg na Gabon de, waaye fi mu jaar daa mel ni Conakry la njëkk a wax. Karambasa, Dahomey mooy actuel Bénin, ak Libreville. Libreville mooy capitalu Gabon. Kon loolu mooy laaj yi nga xam ne moo aju ci loolu. Léegi nag asila hawaay yi moo ci des, mooy li nga xam ne buñ laajee ku njëkk a yëkkati moom la ñuy jox. Loolu nag am na ñaari xaaj: am na boo xam ne laaj ak tontu la nii rek, bu ne 10 points la. Am na boo xam ne nag ñaar yoo xam ne 40 points la, comme ni ko Sëñ Seex doon junje. Ñeenti laaj lay doon. Aywa, pare ngeen? Ban at ku yëkkati te àggaluma nee na dañuy jox keneen. Dañuy tontu force, nee na day tontu force doole mbaam, après ñu jox keneen. Dégg nga? Ban at ci milaadi yi la daayira Hizbut Tarqiyyah yi sosu ak nan la tuddoon bu njëkk? Waaw.
Yëkkateel wala xaaju yëkkati la.
Ayo.
Ñu ngi ko sos 1976. Hizbullah la tuddoon.
Hizbullahi. Haka wal ijaaba xayru saxiixa. Amul radd. Décembre 1975 la sosu, waaye mi ngi commencé liggéey 1976. Daayira des étudiants mourides la tuddoon. Cheikh Saliou soppi tur bi, tudde ko Hizbut Tarqiyyah ci seen assemblée générale bi ñu doon def en 1992. Deuxième laaj bi moom xaw naa kii daa am ko yëkkati. Ah, d'accord. Daayira Touba ca kanam nan la tudd dëgg-dëgg ak kan moo ko tuddee tur woowu? Nan mooy turu daayira bi ak kan moo ko tuddee? Kii ku yëkkee.
Mi ngi tudd Touba ca kanam Nuuru Daarayni. Sëriñ Sëriñ Abibu moo joxe tur bi.
Moo joxe tur bi. Daa mel ne Nuuru Daarayni Touba ca kanam la tudd. Cheikh Sidi Muxtaar rahimahullah wa radiyallahu anhu moo joxe tur wi. Kon laaj yooyu jeex na, 10 points la woon. Am na léegi ñaari laaj moo ci des, laaj yoo xam ne may kan la, comme ni ko sëñ bi junje. Dañuy wax bu njëkk bi, ku ko ci tontu am nga 40 points. Beneen indice bi, ku ko tontu am nga 30 points. Loolu nag mën naa moom mooy teqalee jëmmi match bi ci jëmmam. Bu njëkk bi mooy man dëkkub àll laa boo xam ne ci dëkk bi Man dëkk laa boo xam ne ci la ñu denc benn maamu sëriñ bi ak doomam. Maamu sëriñ bi ak doomam bu jigéen, ab dëkkub àll laa boo xam ne ci man lañ ma denc. Loolu mooy dernière question bi.
Naawel ah.
Temps bi ah.
Naawel.
Naawel.
Maanaam taxaw na tey ci bi mu njëkk a wax nii.
Boobu bu ko kenn tontoo, kenn du ko waxaat.
Soo ko xamul, bu la neexee nga ne ko jàllal, jàllal. Mu jàll leeral la. Soo ko xamul, bu la neexee nga jàllale ba ñeenti jeex. Xam nga moo
Mais war naa am radd.
Waa bii, ah.
War naa am radd.
Waa bii 40 bi dana am radd.
Am na radd.
40 point dana am radd. Mais yow benn bu njëkk bi soo ko xamul, soo la neexee nga ne ko jàllal leeralaatal, mais boobaa point yi day gën a wàññi.
Waaw, mais kii am na droit moom mu tontu moom it ci première ki, te effectivement li mu tontu noonu la. Mbampana la, am na 40 points. Kon Mbampana dëkk la. Ñaareelu laaj bi mooy maa ngi nekk ci région de Diourbel. Troisième bi mooy doomi sëriñ bi ñu fa denc mi ngi génn àdduna 1924. Ñeenteelu laaj bi 10 points mooy maami sëriñ bi ñu denc foofu soxna la, jigéen la. Kon loolu Mbampana la. Ban maamam lañ fa denc? Soxna Anta Sali Kan. Ban doomam? Soxna Ummi Mbàkke. Leer na. Dernière question. Pare ngeen. Ak xasida laa goo xam ne sama limu bayit 97 la. 40 points. Ak xasida laa goo xam ne sama limu bayit 97 la. Premier indice. Temps bi. Ñu jàll. Ayo, man ñi ngi ma def ci rajas al majzu. 97 bayit la te rajas majzu la lañ ma way. Ba tey may kan damay jafeel tuuti nag, moo tax léegi du ma nangu ko ma wax may kan nag. Mu jàll 20 points. Maa ngi bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi ci géej gi la ko waye.
Rum naa.
Rum naa.
Shukur la si bil kaafi woon noonu.
Naam, ñu jàll. Yaa xeere woon baxar la. Ayo, ñu jàll kon. 10 points bi am naa tarjumaan waaye dañ koo nëbbu ba koy xool lu gis tarjumaan ci jës bul xulub 10 points. Kon lii moo nekkoon li aju ci laaj yi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex te yokk seen xam-xam te barkeel ko te ngeen yokku gëstu bi comme ñun, ndax loolu rek moo ci am solo. Yoon yi boo ci nekkee da nga koo war a xam. Ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma jox kàddu gi kon sang si ñu xool lu ñuy def. Baax na, kon ngeen dégg ni ko tuuti ñu xool ko kii.
Kon su ko defee ñu woyale liggéey bi. Li nga xam ne moo ci des mooy ci cëppaandaw gi rek. Li nga xam ne moom la ñuy dëgmal mooy joxe neexal li nga xam ne moo aju woon ci mbooleem jongante yi nga xam ne moom la ñu amal tey. Bi ci jiitu mooy jongante bu jëm ci wàllu xistul mutoon. Ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi des na leen neexal. Day jox kàddu gi Serigne Cheikh Lo mu Ñu joxe résultat yi ñi nga xam ne ñoo doon def jongante Hifzul Mutuun. Ci gàttal rek, bala ñoo àgg foofu, jongante bi, mbooleem ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi, moo xam ci xadimiya bi, moo xam ci Hifzul Mutuun, wala sax ci xasida yi, ku ci nekk da nga am 150 000. Ki nga xam ne moo jël raw gàddu gi, ñaareel bi dina am 20 000. Mbooleem ñi nga xam ne jot nañoo participer ci concours yi, da nga am 5000 yoo xam ne moom lañ lay barkeloo ci màggal gi. Kon njëkk loolu, dañuy jox kàddu gi rek ñu woyale jotaay bi. Sëñ Cheikh Lo, bismillah.
Aywa, salaamaaleykum. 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 Ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu def yëf yi ba daanaka egsi nañ ci li mujj mooy joxe résultat yi, ñu ngi sàkku rek, di sàkku rek ngir Yàlla ñu di déglu sëñ Cheikh mu joxe résultat yi.
Bisimilah. Kon xam naa ci fàttali ñu xam ne rek ñi ñëwoon final ñëpp jàmbaar lañ, waaye ci aada saa yoo xamee ni ay nit dañuy xëccoo, faw kenn jiitu, keneen topp ci, keneen topp ci ba fam yam. Waaye ñi dem final ñëpp ñëpp jàmbaar lañ. Final moom ku jàmbaaroo du fi ñëw. Ñu fàttali tamit ne jongante bi ni mu doon demee mooy laññatu taxkim bi ñi doon àtte, am na benn méthode boo xam ne tëraloon nañ ko ngir mu gën a yomb. Mooy liñ doon laaj lépp lépp 30 poñ la. Ci wàllum mokkal gi amoon nga ci 15 poñ, ndax doon la tariloo 30 bayit, 10 bayit yu nekk boo ko tari tari bu rafet dañ ci am juróomi poñ. Bu ko defee loolu lépp 15 la. Naka noonu tamit léeg-léeg ñu jox la ay bayit na la jox ñu maanaa bi, loolu tamit 5 point la woon. Léeg-léeg tamit ñu jox la am maanaa na la jox ñu bayit yi, 5 poñ la woon. Naka noonu tamit ni ngay taree mbir yi, ni nga koy taree, ndax bi ngay tari taxaw nga wala taxawoo, ndax tari ni neex na wala neexut, doon nga nakk nakkal wala nakkaloo, runge nga wala runge woo, loolu ñu tuddee xosnul ada, moom it am na 5 poñ yoo xam ne doon nga ci joxe. Loolu lépp nag ku mata lépp manqué woo dara am nga 30 poñ. Koo xam ne am nga loo manqué, kem la nga manqué ñu wàññi la ko. Kon noonu la demee woon incha allah. Léegi ci loolu amoon nañ ñaari commission. Ku nekk day jël lam yaakaar ni moom la candidat bi yellool indil ma. Boo ko defee man ma méngal leen, fekkee ñoo bokk bay benn fay la alhamdu, buñ bokkul bay benn ma boole ñaari lim yi, bu ko defee daal ko def siwaat ci digg bi. Bu ko defee loolu mooy tax mu gën a màndu. Kon ñaari liggéey la woon, commission bu nekk liggéey na, buñ noppee tamit defaat nañ ci beneen liggéey. Buñ sukkandikoo ci loolu, kon li mbir yi joxe mooy ci joŋante bu njëkk bi ci mooy aljawharu nafis. Biñ defee liggéey yëpp, kiñ naan Serigne Mourtada Bousso moo am na 11,5. Kiñ naan Serigne Moustapha Bousso moom am na 16,5. Kiñ naan Serigne Cheikhouna Bousso am na 23. Kon moom moo jiitu, Serigne Cheikhouna Bousso moo jiitu. Bu ko defee Serigne Moustapha Bousso topp ci, bu ko defee Serigne Mourtada Bousso topp ci, waaye ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Kon loolu mooy li jëmoon ci Jawharu Nafis. Kon ñu ngi woo ki jiitu muy Serigne Cheikhouna Bousso. Serigne Cheikhouna Bousso, waaw, bismillah. Ñëw la, dangay ñëw toog ne, dangay toog ne rek. Kon kooku mooy Serigne Cheikhouna Bousso, moom moo jël première. Day toog rek ngir ñi ñu xàmmee ko, waaw, pour ñi xam. Waaw, baax na. Léegi ki ci toppaat deuxième bi na ñëw mooy Serigne Moustapha Bousso. Kooku mooy deuxième bi. Troisième mooy Serigne Mourtada Bousso. Serigne Mourtada anamu? Waaw, kon mooy ñett ñooñu. Léegi mu des beneen joŋante bi ci mooy Saadu Tulaab. Saadu Tulaab nag moom daanaka ay mbiram xawoon naa kii tuuti, ndax xam nga naxwu moom daa bëri ay lëj-lëj. Moo tax léeg-léeg da ngeen gis benn waay tari, ñu ne ko li nga tari ak li nekk ci téere bokkul, mu ne waaye li ma wax jub na ci naxwu, te loolu nag kenn du dul man dara. Moo tax moom liggéey bi moo xawoon a gën a jafe tuuti.
Aussi tamit léeg-léeg nga yor benn nusxa boo xam ne jëmi nusxa bi yow mi àtt xam nga ne daa yàq, waa ji ñëw indi loo xam ne moo gën a wér loolu, wala sax mu yàq nga wax ko mu le ci téere bi laa ko gisee. Moo tax moom ab liggéey moo gënoon a jafe tuuti, waaye ñiñ ko seqaloon njàmbaar lañ ba tax na résultat yi xaw naa yomb tuuti. Bu ko defee waaw, waa Jawhar mën nañu mën waa Jawhar mën ngeen a dellu ñu dem ñu woowaat sant la. Waaw, mën ngeen suñu Cheikh naa da ngeen dem ñu jox.
Troisième.
Ñu àgg la léegi. Léegi kon xamoon nañ ni téere bu nekk ñeenti nit la woon, waaye Aljawharu Nafis daa amoon koo xam dafa am ngànt moo tax mu nekk ñett. Fekkee Saadu Tulaab kon ñeent ñoo ko seqoon, muy Muhammadul Mustaqim Badiane, Murtada Fall, Abdoulahi Bousso, Chouaïbou Touré, ñooñu la woon. Bu ko defee Sëriñ Muhammadul Mustaqim Badiane moom am na 27,5, jàmbaar la lool ci 30 yi am na ci 27,5, kon jàmbaar lool. Bu ko defee Sëriñ Chouaïbou Touré moo am na 29, 30 yi am na ci 29. Bu ko defee Sëriñ Abdoulahi Bousso moom 30 yi am na ci 29,5, am na ci 29,5. Bu ko defee si Mourtada Fall moom 30 yëpp la am. Kon dañuy woo Sëriñ Chouaïbou Touré, Chouaïbou Touré, waaw, moo laa jël. Chouaïbou Touré moo jël troisième. Waaw, mën ngaa dem troisième, ñëwoo quatrième. Mouhamadou Moustaqim Badiane. Kii yow sëñ bi, waaw.
Troisième bi du ñëw, troisième bi. Deuxième bi la.
Deuxième mooy Abdoulaye Bousso, Abdoulaye Bousso, waaw. Waaw, si Mourtala Fall moo jël première. Asalaamaaleykum.
Lii mooy musaabaxa xadimiya bi. Mahfous Bousso ak sëñ Ahmadou Mbacke ñoom ñoo demoon final. Moom doonul musaabaxa bu yàgg te it compliqué wut. Yaakaar naa it ah waaw waay wàcce ko wala ma yégal ah waaw. Sëñ Ahmadou Mbacke am na 50 points. Modou Mahfous Bousso am 60 points. Kon day mel ni raw gàddu gi Modou Mahfous moo ko jël. Seetlu ngeen benn mu laaxasa Bousso bi ah waaw. Kon Modou Mahfous moo jiitu. Bu ko defee nag dañ koy woo sëñ Modou Mahfous mën naa jege si ak sëñ kii waaw sëñ Ahmadou ñoom ñeent ñëpp a ñëw ñoom waaw man ngeen a ñëwee nii yaa yéen ñaar ñi jëloon kii ñi dem final ma ngeen ñaar ñi ci des anañu ba demuñu ak kii Abdoulahad anamu waaw kay bismillah ak Mame Balla waaw ay tafaddala an kay xam naa ko waaw. Waaw kay waaw. Waaw noonu la waaw. Ah waaw. Ah waaw kii la kii maanaam troisième bi sëñ Ahmadou kii la moo ko déedéet Abdoulahan Mbaye waaw Abdoulahan Mbaye anamu bismillah moom mooy quatrième moo jël ñeenteel bi. Sëñ Maam Balla bu moo ci topp mooy troisième. Sukran ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Sëñ Ahmadou bismillah moom mooy jël deuxième. Oui ma mbuso bi sëñ bi war nañu seetaat de xoolaat affaire yi de. Aywa sëñ Mahfous bismillah. Aywa shukran barakallahu fiikum jeex na. Daa des benn wala jeex na jeex.
يا كتاب الكريم أنت
وخليلي وكنت قبل طبيبي يا كتاب الكريم أنت طبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي
Sëñ Mourtada Mbacke moo jël ñeenteel place bi. Sëñ Abdou Karim Touré moo jël ñetteel bi. Sëñ Mbacke Assou moom moo jël ñetteel bi wala ñaareel bi. Sëñ Thierno Bousso moo jël raw gàddu gi. Waaw, kon sëñ Mourtada, bisimilah, wala daa dem sëñ Mourtada Mbacke, sëñ Abdou Karim Touré. Ah, sëñ Modou Assa ak sëñ Thierno Bousso, bisimilah, bisimilah. Bisimilah sëñ bi, maanaam yaa ngi dégg ñu lay woo, ngay toog di ngay toog.
Kon ginnaaw bi ñu santee bu baax mbooloo mi, ñi nga xam ne ñoo teewoon fii ci jotaay bi di bisub Rabiha Safar, di 4 fan ci weeru safar, di bis bi nga xam ne ci la kuréelu liggéeyal gu tàdd gi di amal seen bis bi nga xam ne mooy bisub sargal ñi nga xam ne dañoo jaay seen dund jëndee ko liggéeyal sëriñ bi, waaye sargal ñi nga xam ne ay gone lañu tey jëngu ci wàllu xam-xam, ñu amal ay concours ngir gën a soññ ndaw ñi ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bu ñu àggee ci cëppaandalu bis bi nag, day mel ne faaw ñu jox kàddu gi nga xam ne ñoo jiite woon yëf yi, muy waa kuréelu liggéeyal ku tàdd gi, ki nga xam ne moo nekk suñu wet muy Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne mooy njiitul kuréel bi. Du mën a ñàkk ñu jox ko kàddu gi ngir kàddu cant ak leer li nga xam ne fas yéene koo leeral ci bis bi nga xam ne moom la ñu amaloon tey jii di Rabiha Safar, di bis bi nga xam ne ci la kuréelu liggéeyal ku tedd gi di amal seen activité. Kon Serigne Cheikh Lo, bisimilah ci kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi bu baax te di leen sant ak cant goo xam ne nii am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Ni nga ko xamee rek, kuréel liggéey ku tedd gi kuréel la goo xam ne nii yitteem jëpp rek mooy ni muy fexe ba liggéey Sëñ Tuubaa. Nu mu koy liggéey nag, fànn gu mu gis ne daal jàpp ne su ci duggee dana mën a liggéey sëñ bi, dana ci nekk, waaye rawat nag ci wàllu xam-xam. Nga xam ne sax wax ne li ëpp ci liggéey bu sëñ bi ci côté boobu la ko def, mooy ci wàllu xam-xam, moo xam ci yar la, ci jàngale ak ci yu bëree bëri. Loolu moo tax kuréel nag activité bi yu bëree bëri daanaka dafay jëm ci wàllu xam-xam. Bis bii nag nga xam ne mooy Rabiha Safar, bis la boo xam ne kuréel gi da ko yàgg di ko def, ren mooy 7 at, ngir di ci dundal xam-xam. Te loolu yaakaar naa ne képp koo xam ne ñëw na fi gis na loolu nga xam ne kuréel gi mu ngi koy def, gis na ci boppam, moo xam mag la wala ndaw la. Daanaka sax nit daana ko jàppee noo xam ne bu ñëwee ba ci bis bi na day mujj rëy ci moom, ndax da xëy na jàppin wa daawut am solo, waaye bu teewee rek dana xam ne li ñuy def nii dara ëpp ko solo. Ko loolu li ko waral mooy xarañte ak ñaamaate ñi nga xam ne dañu nekk ci kuréel gi te ngir liggéey Sëñ Tuubaa jaral leen lu ne. Loolu tax na ba buñ defee rek ñu xam ne ñii kat ndaw la yoo xam ne ni seen lépp lañ ko jël jox ko sëñ bi. Su ko defee ne bis bii nii bis la woon boo xam ne nii su jubsee rek manees naa wax ne maanaam mbooleem ñi nekk ci dëkk bi te nekk fi dañ ci am yéene ju rëy sax. Moo tax ci yéene yooyu mënut ñàkk nit ñoo xam ne faaw ñu ci sant leen, ndax gis nañ seen yéene bu baax ak seen taxawaay ci bis bi. Bokk nañ ci ñu mel noonu ku mel ne al Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xam ne mooy xalifa général des Mourides. Moom gis nañ ne saa yu jamono bi ñu ko tàmbalee ba fi muy wax nii dañ ko ciy gis ci biir kuréel gi.
Loolu ñu yàgg a xam kuréel gi, xam nañ ne jëmmi Sëriñ Muntaxa dafa ànd ak waa kuréel gi ci seen activité yi ñu def yëpp. Ren ji nag ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax, jugal goo xam ne nii mboolem ñu nekk ci kuréel gi rek gis nañ ko. Bokk na ci ñiy sant tamit mooy Sëriñ Hamzatu Mbakke Chouaïbou, ndax gis nañ bu baax ab taxawaayam ci bis bi. Moom biñ ko taxawalee rek dañ faa dem ci moom, waaye mu jox ñu kàddoom ne dana fi ñëw, dana fi teew, te gis nañ ne tey jii teew na fi ci diiru bu yàgg sax, nga xam ne loolu xëy nañ ne joto mayu ko ko, waaye def na ko ànd kook ñun. Loolu kon kuréel gi mi ngi ko ci sant bu baax, ak mboolem waa ahlu xasida mi nga xam ne bi muy ñëw dafa ànd ak ñoom. Loolu moom ñu ngi leen ci beral ak cant bu baax. Ñu ngi sant tamit Sëriñ Ahmadou Rafaa'i ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, nga xam ne moom mees naa wax ne addiyam moo njëkk a dugg ci bis bi, ndax bis bi ñu jàppee ne dañuy def waxtaan wi rek, dañuy def jongante rek, muy Rabiul Safar, dañ bañ demee yëgul ko fa sens rek la ci dugal addiyam. Kon jàpp nañ ne mooy ki njëkk a dugal addiyam ci ren ci bis bi. Kon moom ñu te moom sax moom dafa bokk ci kuréel gi, ndax da ciy jënd carte membre. Maanaam moom boo demee ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci kuréel gi, da nga fa fekk turu Sëriñ Ahmad Rafaa yi. Kon moom dafa bokk ci biir kuréel gi. Dañ koy sant nag ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawu ñi nga xamee ne lenn ci ay sëtam lañ, wala ñi lenn ci ay doomam, wala sax lenn ci ay taalibeem. Nangoo ko gëm nangoo wàcc ba tolloog ñun, moo ne bokkuñu fi, loolu dañ ko ci sant bu baax a baax. Di sant tamit an naatiq bismi xalifa, mooy Cheikh Mouhamad al Bachir ibnu Cheikh Abdul Xaadir. Moom Yàlla dogal na liggéey bi biñ koy doo ko sos, bokk na ci kilifa yi nga xam ne njëkk nañ faa dem wax ceeg ñoom, wax ceeg moom, mu koy ànd ak ñun. Année bu jot mayees naa wax ne bokk na ci liy taaral bis bi, moom loxoom daanaka wayees naa wax ne sax mooy taaral bis bi. Loolu moom ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax saa yu dikkee rek dana ci def loxoom, te lépp lu mën ci bis bi jag dana ko def, moo xam ci yebal ñu fi presse bi la wala lu mu mën doon ba bis ba na jàll rek, dañ ciy gis bu baax a baax baax loxoom. Tey jii nag moom dafa ñoo defal lu gën a lu rëy lool, mooy dafa ñëw fekkee jotaay bi. Loolu nag moom dañuy xam ne tey jota mayu ko ko, ndax koo xam ne bisub tey bi bis bu xat la woon ci moom, waaye boo xoolee bàyyi na mboolem yitte yëpp rek ñëw ngir mën a ànd ak jotaay bi. Loolu nag moom dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa teg na ko ci loxoom, Yàlla na woyof ci moom lool bi jaahi sayxina alxadim. Kon daal ci gàttal ñi ngi sant mboolem ñi nga xam teewoon nañ fi, rawatina ñi nga xam ne dañ leen doon sargal, te buñ ci tuddee suñu kilifa di Soxna May moom Sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ ak waa Touba ca kanam, ñooñu sax danaa ñëw ci mujj ga, ak ñu mel ne Sëriñ Mourtada Touré ak waa Daara Xidma Xadim ak ku mel ne Sëriñ Ibra Gueye, ñu ngi leen sant ñoom ñi nga xam ne dañ leen sargal, ndax gis nañ ci bu baax seen yéene ci bis bi. Waaye nag rawatina Touba ci kanam, Touba ci kanam niñ ko xamee rek, mais saa wax ne maanaam moom ak kuréel gi moom maanaam benn la, ndax mbooleem activités yi nga xam ne kuréel gi mi ngi koy def dañ ciy gis loxo Touba ci kanam bu baax. Loolu nag dañuy soññaat suñu mbokk murid yi, di soññaat ñu bokk ci kuréel gi, mbooleem loo xam ne Touba ci kanam mi ngi koy bëgg, moo xam ci participation ci weer yi wala yu mel noonu, na ci membre kuréel di ci jàpp bu baax. Ndax bis bii nii bu dikkee ñoom bokk na ci yi nga xam ne dañuy taaral bis bi, seen loxo da cee bokk. Loolu moom wax dëgg Yàlla, xam naa ne sax du kàddi cant, waaye maanaam bu fekkoon lu féete cant la ñu wax ko, rawatina social bu Touba ci kanam nga xam chaque année dana jël am lim bu takkoo takko takku, wala sax ci ay ndox wala yu bëree bëri def ko ci kuréel gi. Loolu nag ñu leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di sant daal mbooleem tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ci kuréel gi. Ñu xam ne kuréel gi tëjul ay buntam, tijji na bunt yi mbooleem fu waay nekk te bëgg bokk ci kuréel bi, na xam ne kuréel gi tijji na ay buntam. Ndax kuréel la goo xam ne ay ndaw rek ko seq, daray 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 àdduna dugg ci. Kon daal ñi ngi tàllal loxo mbooleem ñi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi wala ñu nekkuñ ci dëkk bi sax, ñu ngi leen tàllal loxo ci ne kuréel gi ibbi na leen seen bunt. Loolu nag kon dañ ciy santawaal santaale mbooleem membre yi kuréel gi, ndax ku ne xam na ne taxawal bis lu metti la, waaye bis bi saa yu ñëwee rek mbooleem membre yi fi nekk dañuy gis ne dañuy bàyyi seen yitte yëpp maanaam jox ko kuréel gi. Loolu nag dañuy xam ne kuréel gi moo leen ko jaral, ndax temps dafa fort. Ki mën a bàyyi benn waxtu sax, benn minute sax ci ak temps am jox ko nit, loolu dafa fort. Rawat na nag mu nekk loo xam ne ay bisi bis la. Kon ñi ngi sant mboolem membre kuréel gi di wax ne tey bis bii nii bu melee ni ñoom la, ndax ñoom ñoo ko njëkk a taxal. Waaye nag nañ xam ne li ñu ba war a liggéey Sëñ Tuubaa lii lu tuuti la, buñ ci ndamu mukk, te xam ne lii sax dañoo war a gën a jox ñu gën a maanaam laxasuwaayaat, fexe ba liggéey bi gën a jëm ca kanam, gën a jëm kanam. Te liggéey Sëñ Tuubaa moom ku ne xam na ne ngir ñu xam ne nangu na ko mooy day jëm ci kanam. Kon liggéey bi mu daa war di gën di jëm ci kanam ba ilaa yawmi diin.
Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant nag mboolem presse bi, ndax ku ne xam na ne seen liggéey bii tey ji am na solo lool, ndax mbooleem yaakaar naa ñu bëree bëri def nañ ko direct. Loolu nag dañuy xam ne kon ndax li ñuy def bu fekkoon ne presse bi jàllalewu ko kon doo am njëriñ, ndax ñi fiy teew ci base bi rek kon ñoo fi teew. Waaye gis nañ ne presse bi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbooleem ñi nekk ci bitim réew, ñi nekk biir Sénégal te ñëwuñu sax, gis nañ ne ñi ngi ne ànd ñu jongante yi. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñëpp daal, di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne mooy njiitul kuréelu liggéeyal gu tedd ki, doon wax ci kaddu kuréel gi ak mboolem ñi nga xam ne it ñooy bokk membre kuréel bi. Doon sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi, jiital ci kilifa yooyu nga xam ne buñ mën a wax ne bis bi bu taaroo ba mel nii ñoom la, muy Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, Serigne Cheikh Bass, Serigne Amsa ak mboolem ñi nga xam ne tudd nañ ko. Waaye sant mboolem ñi nga xam ne it ñoo jàpp ci liggéey bi, ku mel ne kuréelu Hizbut Tarqiyyah, tur wax na ko léegi, Touba ca kanam. Waaye sant mboolem membre yi nga xam ne it ñoo jaay seenu ñaq, jaay seen doole lépp ngir liggéeyal sëriñ bi ci liggéey bu am solo bii, muy liggéey bu jàpp ne bu sëñ bi nangu la, ndax ni mu ko waxee ren mooy juróom-ñaareelu at boo xam ne ñu ngi koy amal. Te saa yu ñëwee yëf yi day gën di yokk, di gën di jéggi dayoo. Yaakaar naa képp koo xam ne teewoon nga tey ci bis bi, di nga gis ne bis bi màgg na lool, rafet na lool, te it nam daan demee gën naa yokk. Kon loolu ak sant Yàlla la gu baax a baax goo xam ne gis nañ ko ci yokkute kuréel gi. Kon ginnaaw ni mu ko waxee rek, ginnaaw bu ñu santee ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ne kuréel baa ngi nii, ni ko Sëriñ Cheikh waxee, ibbil na buntam ñëpp. Yitte ji mooy lan rek? Mooy liggéeyal sëriñ bi ci tollu xam-xam, yaatal mbooleem njàngaleem sëriñ bi ba ñëpp mën cee jariñu. Loolu rek mooy solo kuréel bii. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci, moo xam ñi teew, moo xam ñi génn seen alal def ci, ñi ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci année yi di ñëw, wala sax ci gàmb gi nga xam ne ci lañ nekk ginnaaw buñ jógee ci màggal gi. Ndax xam ngeen ne gàmm gi am na lu am solo loo xam ne incha allah rabbi fas yéene nañ ko cee waajal, mooy ay waxtaan ngir gën a xam leen sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy lépp sëriñ bi. Waaye xam ngeen ne tey jii bis bi fi ñu ko doon defee mooy fii ci mbaarum Hizbut Tarqiyyah mi nga xam ne ñu ibbul seeni buntu ba tey ñu defee ko nu mucc ayib. Sant leen baax, gërëm leen, rawatina Serigne Youssou mi nga xam ne mooy seen kilifa ngir jotaay bu taaru bi nga xam ne tey ñooñu ko amaloon ba mën koo def na mu gën a mucc ayib. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox di dee incha allah rabbi fii ak gàmmu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.